Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal fii ci canal Galsen Tube. Ah, vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko gisee ci photo kii bi, couverture bi ak ci titre bi, AdSense dafa am ay coppite yu am solo yoo xam ni da ko jël ci wàllum mode de paiement bi, mu nekk loo xam nag ñëpp war nañ ko yëg. Waaw, muy le 10 bi passé, AdSense dañoo décider képp ubbeeti compte AdSense, option paiement Western Union doo ko ci gis. Voilà, pour transfert banque daal lañ bëgg nit ñi di ko def, wala option chèque. Chèque bi sax am na ñoom duñ ko am ñoom. Léegi bu ñu defee mode de paiement, nga dugal say coordonnées, transfert électronique muy banque rek lañ ngay gis. Parce que loolu man jaaxaluma, xamoon naa dinañ ko fi def fii, mais foogu moon dina gaawe nii. Dama yaakaaroon fii ci kanam tuuti, fii ba ay 2 ans ci kanam lañ koy peut-être def, fekk ñu bëri min fonctionnement AdSense bi. Parce que Europe noonu la woon, dañ doon def mode de paiement yu wuute, muy mën nga am chèque ñu envoyé la ko sa kër, wala nga def transfert banque, bu la si neex nga daan def. Ñu dem ba yàgg ñu changé ko. Doon naa ko expliquer ci benn vidéo, doon ko wane sax, man option paiement yi amoon naa ko ay jamono yooyu. Mais mu dem ba yàgg ñu changé ko, def option compte banque kase, par transfert kase kase kase. Parce que joo boobu argument bi ñu ci xewoon mooy li ñuy defar ci këyit, ci chèque yi ñuy envoyé, gis nañ ni papier bi ñu ciy utiliser dafa bëri, te papier boobu ay bant la, te bant yooyu ga ay garab la ñuy dagg pour defar ko. Voilà, léegi ñu def, ñu ne woon nag pour wàllum écologique yooyu, defar mode de paiement par transfert moo gën a baax ci wàllum àll bi ñuy forêt ñuy dagg. Un deuxièmement, moo gën a gaaw. Waaw, troisièmement tamit moo gën a économique ci ñoom. Waaw, duñ ci frais lu bëri, voilà, pour def ko. Léegi loolu moo taxoon nag ñu décider dëkk yi nga xam yëpp dëkk développé lañ, benn mode de paiement rek moo mën AdSense, muy transfert ci sa banque, jeex na. Fii nag, comme xam nañ ni banques yi ñu bëri bancarisé wuñ leen, maanaam ñu bëri amuñu compte banque. Léegi nag ñu defoon, ñu bàyyi woon chèque ba léegi comme niñ ko doon defee, yokk ci Western Union pour nga xam ni dafay yomb pour nit ñi mën a fayeeku seen xaalis. Léegi nag dañoo décider ñi nga xamante ni Western Union am nañ ko ci seen compte AdSense, waaw, ñi nga xam ne Western Union def nañ ko mode de paiement ba pare, ba def nañ ko ba ñu ngi ciy fayeeku, may nañ leen fii ba 2020 bi di jeex pour ñu changer ko. Bu 2020 bi jeexee lañ wax ñoom, bañ dugg 2021, bu ñu dëggee 2021 léegi dinañ wax date exacte bi nga xamante ni buñ fa eggee, mën na nekk ci janvier bi, mën na ko pousse, mais daal ñoom li ñu wax mooy fixé guñ ko benn date boo xam ne date bu précise la, ne date tel lañ koy def. Mais nee nañ daal si début 2021 bi dañuy arrêté Western Union bi ci ñi nga xamante ni doon nañ ko fayeeku, muy de manière générale. Léegi pour l'instant nag, ñi nga xam dañuy ubbi compte yu bees ñoo ko dul mën a am kase. Voilà, fi mu ne nii ku ubbi, ku matal pour monétiser, soo demandé monétisation bu ubbi sa AdSense, soo demee ba fayeeku sa xaalis, mode de paiement bi nga mën a dugal mooy nga dem ubbi compte banque nga dugal. Waaw, boobu te loolu laa leen, loolu xam nga yàgg naa ko recommander sax nit ñi ñu koy def, parce que xamoon naa ni question de temps la, mais fa la jëm, mais foogoon naa ni dina gën a gudd tuuti. Léegi entre temps, comme ni ma la ko waxee, mën ngeen ko utiliser parce que yéen a ngi koy fayeeku, mais sa paiement bii di ñëw, boo ko fayeekoo, jël ci 25 000 nga dem ubbi compte banque. Léegi nag ñi nga xamante ne nag léegi amaguñu, monétiser guñ tam, ñu xam ni mun nañ, su fekkee yor nañ lu ñu ubbee compte banque, ñu dem ubbi ci compte banque pour heure bu ñu monétiser rek def ko ci, wala bu nga xaar boo monétiser nga ubbi compte banque def ko ci. Parce que loolu changement bu am solo la, parce que système la boo xam ni ay junniy junniy nit ñoo ci doon fay utiliser pour chaque weer ñu ci fayeeku seen xaalis. Kon bu ko YouTube, bu ci AdSense defee ay changement, il faut ñu indi ci ay leeral yoo xamante ni ñu bëri dinañ ko yëg. Waaw, ñi leen demande tam vidéo bi, koo xam ne seetaan nga ko tamit, nga partagé ko pour ñeneen ñuy monétiser te yëgaguñ ko woon. Am na benn benn yoo xam ne sax déjà ñoom yëg nañ ko, parce que gis nañ ni ñu dañoo monétiser bi le 10 bi passé ak léegi, ñu fi bëri ñu fi doon jéem a, ñuy doon jéem a ajouter mode de paiement, gis nañ ni Western Union bi du génn. Voilà, am na su ñu ma si doon envoyé message di ma laaj, man leen bu fi génnul rek YouTube da ko annulé, parce que tamit gisaguma message bi da ko annulé. Mais après démb laa gis, soo gis message bi, ma ne tey xaama def ci vidéo pour leeral ko. Parce que bu fekkee dama yëg benn affaire toujours te gisaguma waa Google wala waa YouTube wala waa AdSense seen bopp waxagum si, du ma si waxagum, damay gëstu ba gis lu leer soog ci mën wax. Parce que lu ma si wax rek dama koy bëgg sukkandiku ci ay argument yoo xam ni si ñoom la jóge, parce que loolu moo gën a wóor. Lu ñuy rumeur ñaare toujours du ma ci wax, mais bu ma ci amee lu leer rek dinaa ci wax, incha Allah. Léegi gis nga, boo duggee ci sa AdSense ji, defal nañ ma ko fii message, ñu defal ma fii message ji nga Western Union ne sera plus disponible. Voilà, ñi ngi jël décision bi le 10 août bi passé, ñu def à partir du 10 août 22 2020, vous ne pourrez plus sélectionner Western Union. Ñi nga xam ne amaguñ ko woon, léegi mënatuñoo koo sélectionner.
Voilà, loolu lañ def fii. Léegi bu ñu ko cliquer pour mu yóbbu ñu si page bi nga xam ne fa lañ joxee détails yi, moo ngi ni lu ñu def fii: Western Union ne sera plus disponible au moment de choisir le mode de paiement. Léegi képp koo xam ne da ngay choisir mode de paiement te dafa ko woon ko, option Western Union bi dootul génnati, ngeen xam ko. Waaw, dootul génnati. Léegi mu defal la fii: à partir du 10 août 2020, vous ne pourrez plus sélectionner Western Union comme nouveau mode de paiement. Waaw, mooy li ñu leen wax nii. Nous recommandons aux éditeurs utilisant actuellement ce mode de paiement de le modifier avant l'arrêt des paiements via Western Union prévu début 2021. Waaw, ñi nga xam ñëpp ñu ngi koy utiliser di fayeeku, ñu def ay coppite balaa ñuy egg ci ndorteel. Waaw, noonu lañ koy waxee, début, ci ndorteel 2021. Waaw, 2021 bu ñu ci egg, mën na nekk nag ci janvier, mën na nekk ci février, mën na nekk mars, parce que 3 mois yi njëkk yëpp ci début 2021 la. Voilà, mais ñoom dinañ ci joxe date, loolu la ñu wax fii. Nous communiquerons à l'avance aux éditeurs actuels la date à laquelle Western Union ne pourra plus servir à recevoir des paiements dans leur pays. Bu ñu demee ba jub ko, dinañ leen wax date exacte bi nga xamante ni éditeurs yi dootuñu mën a utiliser Western Union pour fayeeku li nga xam ne mooy xaalis ci dëkk yi nga xam ne moom la éditeurs yi nekk. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni AdSense indi na ko lu bees ci mode de paiement bi. Ñu ne woon nag il faut ñu def ci benn vidéo pour ngeen yëg ko. Kon ngeen xamee ko noonu, képp koo xam ni amagoo woon, commencé woon fayeeku, choisir amoo woon possibilité de choisir mode de paiement, booy choisir mode de paiement, soo ci gisul Western Union, xamal ni yu AdSense ñoo ko dindi. Képp koo xam ne amoon nga Western Union, yaa ngi ciy fayeeku nii, maa ngi lay conseillé nga ubbi compte banque, nga def, nga dem dugal, nga dem def ajouter un nouveau mode de paiement. Amoon la ko. Voilà, boo ñëwee nga ñëw paiement sa AdSense. Boo ñëwee paiement sa AdSense, lu mu lay defal? Di nga mode de paiement baa ngi nii. Mode de paiement choisir fii, di nga virement électronique vers le compte banque, loolu laa choisir fii. Léegi bu fekkee Western Union nga defoon, carte Western Union mooy génn fii. Léegi da ngay ñëw nga cliquer fii gérer les modes de paiement, nga cliquer fii. Boo cliquer gérer les modes de paiement, gis nga Western Union laa njëkkoon def, ci nga moo ngi nii. Après ma ubbi, ma dem ut benn compte banque, dugal ko fii. Léegi gis nga Western Union ak compte banque. Western Union bi nga dina continuer nekk fii ba YouTube supprimer ko définitivement, parce que ubbi woon naa ko pare. Mais nag gisoo, defuma ko sama mode de paiement principal, deuxième mode de paiement laa ko def. Gis nga dama def fii mode de paiement principal, moom laa choisir compte banque bi. Voilà, yow boo cliquer fii, xam comme benn mode de paiement nga def, Western Union rek nga amoon, Western Union bi mooy nekk fii, bii du fi nekk, Western Union bi kese moo fi nekk. Léegi la ngay def fi ñu bind ajouter un nouveau mode de paiement, ngay cliquer. Soo cliquer ajouter un nouveau mode de paiement, gis nga lu mu lay defal: ajouter les détails de virement électronique. Gis nga ajouter les détails de chèque. Gis nga ñaari option léegi la. Gis nga Western Union xam da koy dindi. Léegi nga def ajouter les détails de virement électronique, nga cliquer, nga dugal information yi, après nga soog a def enregistrer. Waaw, léegi soo bëggee xam nag nu ñuy ajouter compte banque, defoon naa ci vidéo. Flèche bi génn nii, lien bi nekk ci kaw flèche bi, soo ko cliquer dina la yóbbu ci vidéo bi nga xam ne wane woon naa soo ubbee compte banque ba nga ko def, bëgg ko def mode de paiement, nan nga koy ajouter comme mode de paiement. Kon vidéo bi fii lay yem. Ñu leen sant, leen gërëm seetaan bi ngeen ko doon seetaan. Li lay wax ne nag, képp ku ci jot nga partager ko koo xamante ni xam nga ni mi ngi liggéey ci AdSense te nga xam ko. Su fekkee amagu ko, nga partager ko comme ça mu yëg ko avant, parce que loolu mooy li nga xam ni moo gën a baax. Kon ñu ngi leen jox daje ba suba incha Allah ci beneen vidéo bi nga xam ni dinañ ko ñëw def ci li nga xam ne mooy shortcut, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.